Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di nuyu soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, di nuyu maam Kiné Caam mi ko tudde Mosbaax ak ñi ñuy yóbbante ay nuyoo yépp di ko jaarale ci moom, di nuyu sunu jigéen docteur Anna Dia ak waa hôpital Thiaroye yépp ak ñi ñuy yóbbante ay nuyoo di ko jaarale ci moom. Yal na yàlla fay leen yéen ñépp te yokku leen a sàmm. Di siyaare bu baax a baax soxna Ana Njaay ak soxna Aram Silla ak mboolem suñu jigéen ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi, ñoom soxna Xadi Silla. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu sàmm leen te sàmm ñu, ñaan ko mu aar leen. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yi nga xam ne mënuñoo tudd seeni tur ndax ñiy bëgg ci jotaay bi ñëpp du ñëpp a yëglu bañ xamee leen noonu, waaye borom bi subxanahu wa taala mi ñu likkee ci ak buum te muy buumug lislaam, waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, xam na li nëbbu, xam na li feeñ, te dara nëbbuwut ci moom, lépp la yëg. Yal nañu boole nangul, yal nañu boole sàmm, yal na leen fay te fay ñu. Suñu bindu Almisbaax biñ koy yëkkati démb, ñi ngi nekkoon ci wàllu teggiin, ni nga xam ne noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee lenn ci ay xadiis yoo xam ne daa ñëw ci teggiin ndax solo si nga xam ne moom la am. Ma taxawoon ci benn xadis boo xam ne ay ndénkaane ci nekk, di xadis bi nga xam ne Maaz ibnu Jabal radiallahu anhu moo ko nettali woon, jaaroon naa ci. Bi ma yëkkati jotaay bi, ma tàmbali woon beneen xadis boo xam ne Ash-Sha'bi moo ko tàmbali woon a nettali ci xissa bu gudd boo xamante ne day jëm ci wàllu teggiin, waaye day jëm ci wàllu dimbulee. Mu ne jenn waay daa bàyyikoo ci Xurasaan ñëw di laaj Aba Amr, ne ko ñun dañoo dégg ñu ne daal waajoo xam ne daa am ab jaamam bu jigéen, bu ko goreelee takk ko, lam def daal daanaka yëf yu doy waar la. Moom nag ba mu koy tontu, moom Sha'bi mu ne ko Abu Burdata Ibnu Abi Muusa jële na ci baayam, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ñett ñii danañ leen fay ñaari yoon. Maanaam ñetti gaaye ngi nii ñoo xam ne kenn ku nekk jëf jim jëf dana ci am ñaari tiyaaba. Yonent bi nee na ka ca jiitu mooy rajulun min ahlil kitaabi amana bi nabiyihi wa adraka nabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa amana bi wattabaahu wa saddaqahu fa lahu ajraani. Yonent bi nee na nit koo xam ne daa bokk ci waa ahlul kitaab, maanaam bokk ci yahud yi wala mu bokk ci nasara muy chrétien yi, woote bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dab ko, mu tuub nekk jullit. Nee na dana am ñaari tiyaaba: tiyaabay gëm gim gëmoon yonentam bee ak diine jam nekkoon di ko dund, ak bi mu duggsee ci lislaam, tiyaaba jooju itam da ko ciy am. Ku ñaareel ki, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne wa abdun mamlukun adda aqallahi taala wa xaqa sayidihi fa lahu ajran. Nee na mooy ki nga xam ne dañ koo yilif, ab jaam la xadis bi di jëfandikoo, waaye mooy ki nga xam ne dañ koo yilif, dañ koo yilif, muy matale àqi ki nga xam ne moo ko yilif, waaye di matale àqi boroomam, kooku am na ñaari tiyaaba. Da nga ciy dégg ne bi nga ñëwee ci barabu liggéeyukaay bi, góorgóorlu ba contrat bi nga signé nga remplir ko ci xëy heure, góorgóorlu ci liggéey bi, matale lépp, loolu da nga ciy am tiyaaba. Boo delluwaatee nag li la sa boroom digal ci waxtuy julli yaak rafetal gaak gëm-gëm baag yi ca aju yépp nga matal ko, nga delluwaat amaat beneen tiyaaba. Kon kooku itam day am ñaari tiyaaba, fa lahu ajran. Bi ko ñetteel, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne wa rajulun kaanat lahu ammatun fa xaddaaha fa axsana qisaaha summa adabaha fa axsana adabaha summa axtaqaha wa tazawajaha fa lahu ajraan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na góor goo xam ne dafa am jigéen jum nekkal, mu nekk ab jaamam bu jigéen, wala mu nekk employé, wala mu nekk ab jànqam ci kër gi, moo ko yilif, waaye mu yor ko yor bu rafet, yor ko yor bu rafet, di la muy lekk moom mi patron bi mu ko ciy lekkal ki nga xam ne ab surgaam la, di ko jox col gu mel ne ga muy sol mu di ko sol, maanaam mu boole ko ci njabootam, jox ko wàccuwaay bu rëy, mu yar ko, rafetal yar bi. Baat boobu mooy li ma soxla woon ci xadis bi, te mooy def ci moom ay teggiin. Bi muy wax yar, ay teggiin la jëfandikoo. Summa adabaha fa ahsana adabaha, rafetal ab yaram. Nga xamante ne xale bu jigéen bi ci kër gi, ni mu def ay doomam la ko def, ni mu def tey bu doon doomam la, ni muy traité ay doomam noonu la koy traité, ndax daa xam ne da koo mën a jur. Wala ni muy traité koo xam ne nawleem la bu mu yor, noonu la koy traité. Yonent bi nee na yëmut ci loolu, mu goreel ko, daal di koy takk def ko soxna. Foofu nag la problème bi di nekk ci ñun tey. Ki amoon ab jànqam ci kër gi, ba mu yàgg mu jël jànq bi takk ko def ko soxna, boo muy tut àdduna tukki. Waaw, soxna su fa nekk, nañ ma baal, dana yëngoo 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 yëngu ba mu yëngu, ndax yu baree bari yoo xamante ne suñu aada moo taxaw dox suñu digganteeg loolu. Te léeg-léeg loolu mën a nekk, waaye buñ ko defee ab guerre mu nekk day xaw a jafe, ndax day mel ne kon ki jëloon jànq bi daa matalewut li mu war a def, moo tax jànq bi jël palaasam, te fekk jëlut palaasam, dañ koo takk rek, ndax wujju jëlut palaasu ki muy wujjel. Maanaam ku góor ki moo am beneen soxna, waaye yow soxnaam nga fa nga nekkoon nga nekk ba léegi. Waaye ñun dañuy ñëw ne la takkal nañ la wujju, c'est-à-dire yow lañ ko takkal, kon da ngaa war a defante. Boo moytuwut sëy nga ak waa ji 20 at, waaye bi mu takkaatee beneen soxna ci la sa dund gi nar a yàqu. La nga tabaxoon lépp daa nar a toj, danga koo nar a yàq, nar a tàmbalee à zéro. Ñi la xamoon ci personnalité bi nga amoon, dignité bi nga amoon, dayo bi nga amoon, simple sa moroomum jigéen muñ takk rek mën naa tax nga ñàkk loolu yépp. Ku daanu dégg sa kàddu dégg ko, ku la xamoon ci dayo Ak ku yëkkatiku gis la ngay def yu suufe yu xeebe, yooyu daray àdduna jëru ko, bokkut ci njàngalem lislaam. Respectante daal mooy li nga xam ne moo war. Respectante nga xam ne boroom kër day respecté soxnaam, soxna day respecté boroom kër. Kenn ku ne àq yi nga xam ne moom la ko lislaam may, ngoram may ko ko, diineem may ko ko, bu kenn dox diggante moroomam ngir mu mën a jot ci àq yooyu. La cay topp nag lu bari la, ñenn ñu ne ak niñ koy dundee ak seeni réalité, bul ko def mukk ak toppandoo. Yow miy góor, bul gis gaa yi ñëw ci bureau ba di waxtaanee diw ñaareel na, diw ñetteel na, diw moom nangam ci lii la nekk, yow itam nga ñëw bëkkee nekk te fekk përewoo. Déedéet, toppandoo moom bu jotaay bi xumbee it ku ne da ngay dem sa kër ngegenoo ci sam ndeyjoor yow kese. Kon li ngay def na doon loo xam ne pare nga te man ko, tam dëppoo ki nga nekkal, tey yokk sa stabilité, te doon loo xamante ne ni moo lay amal njariñ. Loolu rek moo ci am solo. Waaye lu ko mooy gaa yaa ngi def may def moom mën naa am li jig gaa yi mën na laa bañ a jig. Waaye ala kulli xaalin yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooku dana am ñaari tiyaaba. Tiyaabay goreel gim ko goreel, xéewal gim defaat ci boolewaat ko ci njabootam. Loolu ci teggin yi nga xam ne moom la ñuy jàngi ci biir nekkin wi ak jariñante gi. Xadis boobu daa bokk ci yi nga xam ne day ñëw dëggal ko. Xadis boobu imaam Buxaari indi na ko, imaam Muslim indi ko, muy waxe yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ju wér. Ab jullit nag buñ ko waxee waxe yonent bi du ne waaw waaye, ndax jàpp ne wax ji da koo arrangé wut. Mën naa am nag man ma firee hadis bi noo xam ne jubut, bu boobaa dalal ci sama kaw rek man, waaye jàppal ne yonent bi li mu wax moom lu nite la, lu jaadu la, lu mën a nekk la. Man ngaa wax nag ne ni ko Mbàkke Sylla firee man d'accorduma ci, d'accorduma ne xadis bi loolu la wax. Loolu moom sañ nga ko bu fekkee am nga weneen lay. Ala kulli haalin, xam gu ma xam ne mbirum wujju neexut a waxtaane ci pénc mi, moo tax may dog ngànt ci ñi nga xam ne seeni sentiment mayu leen buñ tuddee wujju ñu ànd ak seen sago, ma bañ ñu wax lu ëpp ba àgg ca yaxu xadis ba ba mu yóbbu leen ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom kay dal leen ci sama kaw rek ndax maa agsi ci bind bi, su ma ko firee te mu déranger ni ma ko firee la. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàcce ngaalaamaa moom li mu wax lépp lu nite la, te it lu jot la, te ku nite la woon. Ci wàllu sëy lim ci jàngale rek buñ ko xoolaatee xam ne leneen la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy takk soxna Xadija di soxnaam su njëkk, yonent bi takk ko te nekkoon góor-góorlu, nga xam ne ci sàmm la nekkoon ak di commerce ba mu embauché ko. Ñu bari ci ñun bu ñu door a takk suñ soxna léeg-léeg dañuy door a pare jàng, bu dee ñu doon jàng, wala nga door a toll ne ci liggéey di góorgóorlu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam looloo ko dal. Waaye Xadija mi muy takk moom daa fekk Xadija jeexalu dara, waaye ca nite ga ak gore ga ak xam nga tëralin diirub lim yor Sayyidatuna Xadija takkut beneen soxna, moom dong la yor. Li ma bëgg a wax mooy nga yor benn soxna yow teewulaa mat li nga doon, teewulaa mat li nga doon. Déedéet, ñun ñooy jàpp ne ku yor benn soxna rek dañuy def benn slogan wu borom benn soxna moom daa mel ne du dara, nit ñi di coow soxna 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 soxna, te fekk lépp lu nekk rek tolluwaay la ci nit ki. Ki jàpp ne mën naa yor lu ëpp benn, fa lillahi alhamdu wa shukru, yàlla na ko ci yàlla jàppale. Ki jàpp ne benn rek la war a yor te moom benn bii doy na ko, am na stabilité nangam ak nangam, luñ ko ca mën a encouragé te dimbali soxnaam soosu ñu dimbalante ba jàmm mën a am, loolu rek mooy li nga xamante ne loolu la ñu war a teg ci seeni loxo. Waaye wareesu leen a gën a tiital ba nga xamante ne dañuy dem ba jàpp ne àdduna tukki na. Ndax wa in xiftum alla taadilu fa waaxida, aayab alquran la. Bu yàlla ne bu ngeen ragalee ne mënu leen a maandu yam leen ci benn, ñàkk maandu ga du maandu nobel, ndax yàlla nee na mënu leen cee maandu. Ñàkk maandu ga nag lu baree bari lay doon kon ci loo xam ne buñ ko yaatalee mu yaatu. Ala kulli haalin, li ma bëgg a junj ñu baree bari danañ ko xam, li ci dëng maa ngi leen koy jéggulu. Beneen xadis bi ci topp te nekk xadis bu gudd nga xamante ne Jaabir ibnu Abdullah moo ko nettali radiyallahu anhu. Ci biir xadis ba Jaabir nee na damaa ñëw toog ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ne ko Jaabir, wala moom yonent bi wala moom Jaabir moo tàggu yonent bi alayhi salaatu wasalaam takk soxna, benn ci yooyu mooy am. Ndax fa xultu ya rasulallah inni arusun fasta'dantahu fa asina lii fa taxaddamtu nnaasa ila madina fa laqiyani xaali fa sa'alani anil baxiiri faxbartuhu bima sanaxtu fiihi fa laamani.
Ba nga xamante ne Jaabir takk na soxna te yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal ko mu jiitu ñam àndaloon Madina, ci xissa bu gudd ci lu jiitu ci xadis bi. Nee na bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee daf koo laaj, dafa laaj Jaabir, déglu li ko yonent bi laaj, da koo wax ne ko: Jaabir, ndax jànq nga takk, jànq nga takk wala ab jeeg nga takk? Jànq buñ ko waxee ci suñu làkk wolof mooy jigéen ju mësta dem kër, jigéen ju mësta maye mu sëyi, kooku jànq la. Du bokkut ak li ñuy tudde ak njànq ak yi ca aju, loolu moom suñu aada la. Ab jeeg nag mooy koo xamante ne mas naa dem kër. Am na beneen baat buñ koy wooyee, waaye baat boobu neexut a wax ci rajo. Jaabir tontu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko mag laa takk, maanaam ab jeeg laa takk, shabi, koo xamante ne mas naa sëy, mën naa am sax mas naa ami doom. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ne ko fa hël laa tazawajta bikran tulaacibuha wa tulaacibuka. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko Jaabir, mënoon ngaa takk xale, mënoon ngaa takk xale, bu ko defee ngay man di fo ak moom muy fo ak yow. Bu doon olof la danaan ngeen di fo, mu yóbbaale ñaari baat yépp. Nga takk gone ndax ngeen mën a fo, ndax am na loo xam ne ku ko bëgg a def gone ngay takk. Te Jaabir kon gone la, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko loolu. Waaye Jaabir ca teggin ya ak njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak li ma bëgg a indi ci xadis bi mooy daa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko tuwaffi walidi, sama waajur dafa gaañu, maanaam sama yaay dafa faatu, wali axawaatun sigaar, bàyyee ma ay rakk yu ndaw, bàyyee ma ay sœur yoo xamante ne ay xale lañ. Fa karihtu an atazawaja mithlahunna fala tuaddibahunna. Allahu akbar. Mu ne ko may bañ a takk ku tolloog ñoom, bu ko defee du leen mën a yar, du leen mën a yar. Allahu akbar. Nee na ko looloo tax bi may takk ma takk mag, bi may takk ma takk koo xamante ne mag la, ndax sama yaay dafay bàyyi gone yu ndaw, bëggumaa takk koo xam ne seen moroom la, mu ñëw du mën a mottali seenub yar. Moo tax damaa bëgg a takk koo xamante ne mat na leen kilifa, bu ñëwee mën a mottali seenub yar. Li nga ciy déggee kon takk soxna su mën a doon daa am jubluwaay bu nit war a am ci bi mu koy takk, daa war a am jubluwaay bu mu ci am, jubluwaay bu mu ci am. Am na koo xam ne danga koy takk ndax jubluwaayu rafetal mbokk gi, am koo xam ne danga koy takk ndax jubluwaayu mission bi nga nekk mu ànd koog yow am fu mu la ciy jàppale. Am na soxna soo xam ne li nga nekk moom amu ci soxla, faalewu ko, yitteelu ko, yoonam nekkul ci loolu. Am koo xamante ne ni nga xate moo la gën a xat boo moytuwut, da ngaa occupé waaye moo la gën a occupé fuuf. Boo wàccoon ci kër gi ñëw ak sab coonam, boo nee hooy damaa sonn benn yoon, moom dana wonk 15 yoon booleeg njàmbat yu dul jeex. Xëy na mu doon sa sens nga yem ci, waaye am na nooy soxlaa leneen nag, bu boobaa daanaka amoo sens. Moo tax soxna yi nag rikwaay bu ngeen demee ci liggéeyukaay ya ak lu liggéey ba metti metti, bu ngeen ñëwee ci kër gi na ngeen yëg ne nag daa am leneen lu leen fi war. Yenn coono yi dee leen ko rusateel a jàmbat, ndax mën naa am lu leen war te dootuñ leen ko mën a sant. Naka noonu ñun góor ñi itam buñ ñëwee ñu xaw a gën a kii tuuti. Waaye Jaabir nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam damaa takk mag ndax saa ndey dafee bàyyi ay gone, ma bëgg mu di leen mottulil seenub yar. Ma ragal ne su ma takkee xale du mën a mottali seenub yar, moo tax ma takk ku leen mag. Allahu akbar. Waaye li nga ciy déggee lu yaatu la ci mbirum takk soxna ak wàllu yar. Maa ngi ci teggiin yi, xadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni muy jàngalee teggiin ak ni mu ko joxee importance, tax na Jaabir mi yonent bi naan nga takk xale ngeen di fo, kon ab sëy daa am fo, daa am fo. Gis nga ñàkki caaxaan moom wërta feeñ ci diggante jëkkër ak jabar. Jëkkër ak jabar dañoo war a bari kaf, bari lu ñuy ree, di beej, di maslaa, doon doomi bàjjen ak doomi ñi jaay. Lañ war a séq lépp ñu koy séq ci yu koy neexal, ndax dafa am yoo xam ne doomu aadama da koo soxla, te nag ñàkk koo def moom daa mel ne sax wóorut. Léegi nag li jëm ci wàllu yar ak li jëm ci wàllu comportement, soxna na fexe ba ñim yilif ñëpp mu mat leen ab yar, ndax am na loo xam ne jigéen a koy def ci kër waaye góor mënu koo def ci kër. Sallallahu alayhi wa sallam, loolu ci am njàngaleem la bokk. Ci.
Ci wàllu teggin am na yeneen ahadis yoo xam ne dafa wàcc ci wàllu teggin, waaye maana nga xam ne da nga ko ciy déggee, da nga ciy déggee teggin yu bari. Bokk na ci xadis yooyu beneen boo xam ne Jaabir moo ko nettali, imaam Buxaari indi na ko, imaam Muslim indi nañ ko, radiyallahu anhu. Moom Jaabir nee na damaa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu mel ne dafa ñëw fëgg bunt bi, dafa ñëw fëgg ngir bëgg a dugg. Ñu ne ko man haada, kan la ko, kan la, kan mooy fëgg? Nee na mu ne man, man la, comme ñun niñ koy defee koŋ-koŋ. Ñu ne kan la? Nga ne man la, man la. Nee na fa xaraja wa huwa yaqulu ana ana, wa fi ba'di riwayat ka annahu kariha dhalika. Nee na mu mel ne da ko wax naan ko man la, man la. Nee na lim ci doon déggee mooy mu mel ne loolu daal daf koo sib, bëggut nit di wax naan man la, man la. Buñ la laajee yow la kan, da ngay tontu tontu bu ëpp teggin, man la, man la. Daa xawuta teggine te taxugut ñu xam kan la. Waaw, man la diw. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo gën a jot ci wàllu teggin. Abdullah ibnu Omar radiyallahu anhuma nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ida akala ahadukum falyakul bi yaminihi wa ida shariba falyashrab bi yaminihi fa inna shaytaana yakulu bisimalihi wa yashrabu bisimalihi. Hadis bii dañ ciy dégg ay teggiin, mooy yi ma waxoon ne dañ ko ciy déggee ci maana. Abdullah ibn Omar, yal na ko Yàlla gërëm mook baayam, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kuy lekk ci yéen nay lekke am ndeyjooram, kuy naan ci yéen nay naane am ndeyjooram. Nee na seytaane càmmooñam lay lekke, càmmooñam lay naane. Lekke ndeyjoor moo yëfi nit, moo yëfi jullit. Seytaane mi bandi lool te ñàkk a nekk ab jullit te bon, moom càmmooñ lay lekke. Kon wuute leen ak moom. Kon da nga ciy déggee ne daa bokk ci ay teggiin nit ki buy lekk wala buy naan muy lekke ndeyjooram, buy naan muy naane ndeyjooram. Beneen xadis bi ci topp te mën naa mu doon bi mujj ci waxtaan wi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, Jaabir moo ko nettali radiyallahu anhu, nee na xaala rasulullah wala samixtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaquulu, muy wax naan ca waaraate waak nite ga, isan qataa shishu ahadikum awin qataa shishu naxlihi fala yamsi fi naxli waxidatin xatta yusliha shishahu wala yamsi fi xuffi waxid wala yakulu bi shimalihi. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg naa muy wax naan kenn ci yéen buy dox ba aw dàllam dagg, ba saw dàll dagg, yonent bi nee na bul doxe wenn dàll. Xoolal gii nite rek. Nee na bul sol benn dàll di dox. Léeg-léeg sax saw dàll ngay wër wenn wi, sol wenn wi, di wër wi ci des di jaabante sax gënut. Solal ñaari dàll yi. Waaye benn dàll dañ la daan wax buñ la koy tere naan la ku am baay du sol benn dàll, ndax am na yoo xam ne ci yaru mag ñi noonu lañ la daan tiitloo. Boo raxasoo bi cax ñu ne la lekkum raxasu day tax sa biir metti. Raxasoo ni mu xayee dee kay lekk ko mën naa jur leneen lu raw biir bu metti. Boo nee da ngay bale guddi, ñun la bale guddi day xañe wërsëg, ndax kii bale guddi kat mën naa tuuraale ab facture wala mu tuuraale xaalis wala mu tuuraale lum soxla. Kuy jël li nga soxla nag di tuur di sànni, léegi tey nga ñàkk wërsëg. Bu solew dàll ñu ne ko wenn dàll ko am baay du ko sol, ndax daa nitewut te daa amul personnalité. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ci yéen daal bu waru dàllam daggee na ko defar ba noppi, waaye bu mu dox mukk ak wenn dàll lu dul ne dafa defar dàll ya ba noppi. Bu kenn ci yéen sol wenn kawas di dox, benn xuf, waaye bu kenn ci yéen itam di lekk di lekkee li nga xamante ne ni mooy ab càmmooñam. Mbokk yi, bu ñu toppee njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis yi nga xam ne moom laa indi ci bindu tey, dañ ciy déggee ay teggiin yu bari yoo xamante ne bëgg nañu am ko. Dañ ciy dégg ay teggiin, ndeke teggiin yi nit ki di am bi ma naan na yaru digganteem ak boroomam, yaru digganteem ak yonent bi, yaru digganteem ak nit ñi, waaye daa am yoo xam ne da koy yaru ci boppam. Moom ci boppam mooy ami teggiin ci jëmmam ji, mooy tax mu man koo am ci ñooñu ma joxoñ ñëpp. Jëmmam ji moo tax ñi naan ko bul lekke càmmoñ, bul naane càmmoñ, bul sol wenn dàll, Bul bul bul, yooyu yëpp di dellu si ci sa jëmmi bopp ji, day tax nga bàyyi xel li nga xam ne mooy ay teggin. Bind boobu jeexut, waaye agsi nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. Bu ñu Yàlla may ñu dund ba suba, Yàlla nañu Yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, daañu wéyal tomb boobu nga xam ne ci lañ nekk, te mooy li jëm ci ay teggiin, liñ ciy déggee ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Danaa ci indi yeneen i xadis insha Allahu taala. Yal na Yàlla sàmm ñu te sàmm leen, yal na Yàlla aar ñu te aar leen. Ñoo ngi leen di jéggulu bu baax, di jéggulu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Almisbah, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. Di leen jaajëfal, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah.